Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare bu baax a baax a baax, di jégalu bu baax nag ci kàddu yi nga xam ñu ngi koy yëkkati ci kanamu suñu sëriñ yi toog, ñu yëkkati kàddu ci seeni kanam. Loolu de rëy na su ñun lool te ñoo ngi koy tuub, waaye nag dafa fekk ne ndigal moom jëfe rek, looloo waral ñu yëkkati kàddu gi, waaye ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax a baax. Kàddu gi nag du yàgg, kàddu sant la ak kàddu soññee. Ginnaaw bi ñu ndokkalee suñu sëriñ, Sëriñ Daam Jóob, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax, di suñu waajur ci bis bii nga xam ne mooy bis alquran, ñu jagleel ko ko. Ñu ndokkeel yi mboolem ñi nga xam ñoo wuy si woote alquran bi, ñoo ngi leen ndokkeel bu baax a baax. Waaye wuy si nañu woote donga yi, wuy si nañu woote mbooloo bi nga xam ne ñooy liggéeyal alquran te féete fii si biir daara ji. Kon ñoo ngi leen ndokkeel bu baax ci wuy si bi. Kon dañuy wax si turu mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawu daara ji, te nag mbooloo la boo xam ne ay xale lan yu am jom, yu pasteefu, kenn amu ci lu tolloog 35 ans, parce que ci ëpp at 35 ans ci lay am wala 30 ans. Nga xam ne ay xale yu am 15 ans ak 18 ans rek ñoo ci nekk, ay xale yu ndaw lañ. Ñoom nag mbooloo lañ moo xam ne ci koñ bi leen dëkk, ñoom ñoo ñëw fasanteeg sëriñ bi kóllëre, ànd ak moom ne ko ginnaaw yaa nekk si biir daara ji, ñun nan la nekkal ci biti, ba mbooleem loo soxla ci biir daara ji lépp ñu taxaw ànd seeg yow. Kon tey boo leen gisee tey baas bi nii mu taaroo ak nii mu mel, mbooloo moomu ñoo yëkkati seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm di ko dajale ba bis bi taxaw. Te nag bis bu set nii rek lañ koy defee, ndax ñoo ko fasante woon ak sëriñ bi kóllëre. Mbooloo mi nag mbooloo la moo xam ne ci koñ bi lañ dëkk, moo tax ñuy woo suñu yaay yi nga xam ne ñu ngi ci koñ bi, ñu gën a jàpp ci daara ji. Ñi nga xam ne it ci koñ bi lañ dëkk te bokkuñu woon ci mbooloo mi nga xam ne taxawu daara ji, ñoo ngi leen ñu woo ñoom it ñu ñëw bokk ci mbooloo mi. Ndax buñ sañoon kat mbooleem ku dëkk Thiès da nga ñëw yëg jàpp ci liggéey bii, ndax liggéey la boo xam ne ku ci jàpp dina dem, ku ci jàpp dina dem, insha allahu rabbi. Ndax Serigne Mor ci boppam mbooloo mi yeggoon na ci moom, te mbooloo mi daan na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax toog naa ci kanam ay yoon mu may laaj naan ana seen mbooloo ma ba ña nga ca lañ nekkoon ba léegi. Ci seede su Serigne Dame Diop, moom Serigne Dame seede na loolu du benn yoon du ñaari yoon yoo xam ne Serigne bi laaj na ma mbooloo mi ana seen mbooloo ma ne mu ne de su fekkoon dinaa ñëwaat Thiès dinaa mbooloo moom fay indi ma seet si leen. Kon martaba boobu la ñu Serigne Mor dara jaale woon. Kon ñun ñu ngi ciy woo ñëpp, képp koo xam ni liggéeyal alxuraan ñor na la, ñoo ngi lay woo nga ñëw bindu jàpp ci. Réunion yi nag chaque weer lay am, sësuñu kenn dara, ndax sëriñ bi moo ñu ñëw ginnaaw da ngeen ñëw te ay xale rek ngeen, sësuñu kenn dara. Képp koo xam ne yow xool nga sa doole ba xam ni mu toll, na nga ko jàppee noonu si daara ji. Waaye nag luy nag diis na ma lool, waaye ñu ne ko ñun ginnaaw li diis na la te ñun ñoo bëgg fasanteeg alxuraan kóllëre, ñun ñooy xool même luñ mënul sax danañ ko def. Moo tax boo leen gisee mboolem li fi sées, li fi baas, lépp rek ci seen dërëm ak seen ñaar dërëm la bàyyi ko. Waaye it ñu ngi jaajëfal baax suñu yaay Daba Gaye, nga xam ne moom day wër ci kër yi di leen laaj lu mel ne saalu àllarba ngir association bi gën a am doole. Nga xam ne heure bu bis bi ñëwee day dajale lu am solo ñëw dina ko jébbal, dina ko jox, naan leen kat xeeb naa ko lool. Kon ñu ngi leen di yëgal ne képp koo xam ne yaa ngi ko doon jox sa dërëm, na nga jàpp ne dërëm bi yegsi na. Te kat insha allahu rabbi na nga rafet njort ne alquran fu mu taxaw na nga taxaw ne daara ji fu mu yegg it na nga yëkkati sa loxo ni def naa sama dërëm. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di gën a soññaat rek képp koo xam ne bokkootu woon nga ñëw jàpp ci mbooloo mi bu baax a baax a baax. Ñu ngi ni sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal suñu jëwriñ ji nga xam ne moo fi bàyyi koo. Ginnaaw bi mu ñaanalee suñu sëriñ Seyxina Moor, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla nangu ab liggéeyam, yokk ab leeram, tànn si barkeem. Waaye it ñu ngi ñaanal suñu jëwriñ ji nga xam ne moom la àndoon liggéey bi tam bàyyi koo fi, di sëriñ Ndiogou Lo. Kooku jarbaat la woon ci sëriñ bi, waaye jàmbaar la woon ci bis bi. Kon it ñu ngi sàkku ci sëriñ bi, ci sëriñ Moustapha, sëriñ Dame, sëriñ Jibril, Nga xam ne ñoo fi teewal Sëriñ Mor, teewal Sëriñ Ahmadul Xayri, ñoo ngi leen ñaan ñu defal ko ñaan bu baax a baax a baax. Mbooloo mi it ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla defal leen ñu nekk ay magum lislaam, defal leen ay xéewal yu yaatu yoo xam ne nii xam na ne buñ ko amee dinañ ko añ si daara ji. Kon ñu ngi sant ñëpp, sant yi Sëriñ Moustapha Diaw mi nga xam ne suñu jëwriñ la ci liggéey bii, nga xam ne it bi sëriñ bi wootee dafa ñëw ànd seen ñun lépp, ànd ak ñun ay xalaatam ak coonaam ak lépp, ànd ak ñun. Kon moom it ñoo ngi koy jagleel ab sant bu baax a baax a baax a baax. Kon dañuy wàccee suñu kàddu rek di jégaluwaat ci kàddu yi bu baax a baax a baax. Xam naa ne moom ñi ñu yónnee woon gënu naa rafetee lii, waaye it lépp loo xam ne nii juum nañ ko si rek ñoo ngi koy jégalu bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.